Ami nee na du la seetaan nga fi ñaaw. Wax na ko télé, wax na ko rajo, kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen réew mi ñaareel yee ko moom. Réew mi ñaareel yee, kuy ñaareel jógal jaayu. Ami daal.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, nawo naw na wuri ndomba, nawo
Xaw ma kañ laa koy jeexal. Tey dew ma fenn, maa ngi ci kër gi toog jàpp sama putain. Mais tons li ma wax aussi tamit war naa ci bàyyi xel de. Àdduna de chaque jour ñu wax la lu bees. Xëri xëri, mais kii fan la dugg? Xëri, ça va?
Ça va bien.
Café laa bëggoon.
Café? Waaye yow ñaari tuut tànk yi dëkk kër gi ngeen dendeel fii. Sànq ñoo doon xeex. Ndi Abou Salim. Sànq ñoo doon xeex taxaw ci buntu bi, noonu naa tëj lamp buntu kër gi. Ma ñappati kenn ki laa la wax bu muy bëgg a dee ñu tas daw kay dem ñibbi.
Xëri, arrête. Yow xëri, nan ngay ñëwee bees ci koñ bi? Ay fekk xale yu xeex nga leen àtte, boo fi dóoree doomu jàmbur ba waajuram ñëw fi àkk si ma nag loo xamante ni musul am.
Ah, kii self défense la di. Yow lii lañ naroon toj lamp buntu kër gi, ma ñappati leen ñu tas kay, mënoon naa see door kenn waaye ñappati kese. Garaawul de. Wala
defal ma café s'il te plaît.
Café? Café Touba wala café kii wala café Nescafé.
Nescafé.
Bu tàng wala bu sedd wala bu xaw a yemamaay.
Xëri, café bu xam nga ni kay bu tàng la ñuy naan, naan ñu café bu sedd.
Li kaas bi day fees, day digg wala day
Na digg, na digg, c'est bon, na digg.
Ah, bu diggee baax na.
Bu diggee baax.
Waaye yow waañ wi fekk naa fa ab paquet bu ñuy ubbi am lu weex ci kaw, lekk naa ko de, loolu lan la? Neex na de moom, xam naa.
Eh, bici.
Waaw.
Doom day.
Waaw, nee la.
Naka moom?
Naka moom, def soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Bis na Lu bees?
Nice, cool. Sant.
Lu jàmm.
Alhamdulilah.
Ah, léegi nag.
Non, garaawul, demal, c'est bon. Bàyyi ko.
Léegi boo soxlaa boisson rek. Sedd na mu.
Xëri, soxla ma dara, c'est bon, baax na.
Mais naka moom?
Waaye maa ngi cool ah.
Mais nag li ma la keroog ba bàyyi nga ci xel.
Ah frère, boo bëggee dégg dëgg, sama nijaay fii nga toog nii la toog, lépp lu ma waxul keroog rek da ko fàtte, te nag daf maa yay ndax nee na ma lii dal ami du sëriñ ci maam yi la.
Yow kay wax loolu.
Non, xam nga nit ku nekk nit rek nga mën a doon, te comme moom mooy sama kilifa, moo dem ba xam loolu, man li mu wax aussi tamit dama ciy bàyyi xel.
Mais waxuma la woon fii keroog nee boo nañ tey ci affaire yi.
Waaw, waxoon nga ma.
Man xam nga lan laay imaginer instant bi nii ñu dem ba xam ne Sofia yoonam nekk te instant yi gis nga li ma doon wax keroog mu ñëwaat. Gis nga gaawtu baaxul. Gis nga àdduna lu ñëw rek am lu tax mu am. Ñun ay doomu aadama lañ, joxuñu suñu bopp, may ñu suñu bopp, suñu borom mooy dogal. Destin bi mu war a jaar ala kulli haal dañ ciy jaar, muy yow di man. Kon tey jii Sofia ak lu mu metti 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 metti, da ngaa war dem jëlaat Sofia. Lan moo tax bëggoo nekkaat ak Sofia, lan la?
Boy, du question de bëgguma nekkaat ak Sofia, mais dafa am loo xamante ni bu xasee dañ ci nit rek doomu aadama mun ci dara mooy confiance. Sofia man amatuma ci moom confiance parce que ba mu xasee dem ci sëriñ rek la yàq lépp loo xamante ni am na sama digganteeg moom. Déglu ma rek fils, gis nga ba muy dem ci sëriñ bu ma tàggu woon xëy na peut-être lii yëpp du am, parce que kër gi aussi tamit yow xam nga man xam naa kër gi bàyyiwuñ ko noonu. Mais nan anan lan mooy ndey mu dem ci sëriñ te man mi jëkkëram waxuma yëguma tinuma, déjà foofu rek manque de respect dikk na.
Mais tamit booy, est-ce que bëgguloo neexal sëyam rek?
Waa neexal sëyam, lii neexal sëyam man maa ko yor alaaji.
Non, ci cadre maa man foofu laay wax. Xam nga moo tax ma waxee foofu. Tey jii peut-être sauver sëyam moo tax mu jug doon dem pour def ay jéego.
Gis nga Sénégal, sëy yu baree ngi tas, lii moo koy tas. Gis nga maama yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, seen poste lañ fi nekkal. Defuñu loo xamante ni day neexal kër, mais def loo xamante ni day tàggale boroom kër ak sagoom, wala mu fexe sa wujj génn kër gi, wala ñu dem noot la ba loo wax ñu ni waaw.
Non, loolu moom du ma ci nangu.
Te yaakaar naa sëy warta demee noonu.
Foofu moom du ma ci nangu. Ndax comme ni nga wax rek, Sénégal du ma ne jigéen ñëpp nag, mais ñu ci bari seen sëy loolu moo ko téye. Dem jaabante ci maama ni soo demee ñoom nga fay fekk am pagaay ñu toog di xaar, xamuñ ci mën ak ku mënul, ñoom xamul leen intéressé luñ téewee seeni borom kër.
Ah, bëggoon na lu tee lu neexal këram de ba sëyam des na. En tout cas daal booy ba bëggee dégg dëgg, nu ma fexe ba ami nekkaat ci jàmm, dellusiwaat ci kër gi.
Mais am yow tey ban solution nga am ci moom?
Booy mission daal, solution bi ñu ci am lenn la. Sama nijaay ñëw na fi wax ay waxu ndëpp la may wax ak ay nag ak ay bëy ak xar. Nee naa ko nag man loolu pareew ma tey, pareew ma suba pour def ko, parce que aussi tamit man ku ne xam na ni man diine dama ko dafa am loo xamante ni diine lu diine nangu man maa ngi ci, lu diine nanguwul nekkuma ci waaw.
Booy, est-ce que juumoo?
Juum amu ci.
Non si xam nga la ma tax, est-ce que juumoo? Nit ku nekk ak ay réalité am. Keroog moom mujjee ñëw fi wax naa la ko, n'est-ce pas? Non, déglu ma. Tey bu dee loolu mooy tax mu wér, force da nga koy def. Ndax sëy est-ce que dugg sa tàggoowul, da nga war a tàggu say maam. Bul topp yow sa yow li nga xam ne yow loolu nekk sa xel rek ne du am wala du am, du lii ak déedéet, du noonu. Da ngay waxtaan ak say mag wala nga waxtaan ñi nga xam te ñoo la jiitu, comme seen dijaay boobu da nga war a toog waxtaan ak moom.
Waaw, loolu yëpp sax amul ay kii, ay détails la. Après man ak moom danañ ci waxtaan. Mais daal li ma bëgg nga jàppale ma ko mooy actuellement je suis trop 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 stressé.
Waaye bàyyi loolu ah ay
Non, da ngay déglu ma expliquer la. Ay waxu Sofia moom, nañ bàyyi ba ci kanam quoi, parce que actuellement ni sama xel sax nekkul ci moom, parce que man bu ma xasee ñàkk ci nit confiance ak ñàkk naa ci yow confiance.
même su fekkee sa xel nekk ci moom, naa ci nekk sa xel naa ci nekk ci moom. Xoolal fi ngeen jaar, couleur ginnaaw lay féete. Te bëgguma li amoon sama diggante yow amaat sama diggante yow. Dëgg moom ñuy ànd dama la koy wax, ñu tàqalikoo dama la koy wax.
T'inquiète surtout pas, Allah naka la ci sama doomu ndey nga. Mais temps yi kan moo nekk ci liste bi?
Kenn nekk jarul ngay wax, damaa xam fa nga jëm wala kenn nekku fi, kenn daa ma toog jàpp sama ñàngoor.
Kenn du yow.
Game over.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay. Nawo naaw na wari ndomba, nawo naaw na wari ndomba. Jóg leen ñun na wari ndomba. Tokko dem na leel, toog na ca gën a gaay, ñu takka tengre ya, tengre ya gën a cib paaka ba doomu ñu ko mën wuy. Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay.
Waaw, je rêve quoi.
Lala
Fóot, yow lan moo la boole fóot?
lan nga gis? Foo jógee nii?
Man de dama doxe woon ay course, mais fóot mi moo ma jaaxal bi. Loolu mooy sama problème.
Lan moo la jaaxal si fóot bi?
Dama laa xamewul fóot kat.
C'est vrai que machine bi kat moo paan.
Ah bon, depuis quand?
May woo kii di ko réparé ba sonn, mu ne ma maa ngi ñëw, gisuma ko. Ma ne xaaral ma fóot, wàññi fóot bi li ma mën en attendant.
Ah, baax na si ne jigéen day def yëfu jigéen sax.
Ci laa dëkk nag.
Yow doo ci lan.
Foo jógee nii ak sa mbuus bu rose?
Ah, man de ville laa demoon doon def ay course. Pourtant nag mbuus bi li ci nekk pour yow la de. Ay affaire yu nice laa romb nii, fàggul la ci lu bari sax.
Pour man?
Waaw.
Eh, ma xool. Maa duma ko kii.
Ah, yow da nga ëppal quoi.
Ak li ci des ni yëpp maa ko moom.
Lii yëpp yaa ko moom.
Xam dem essayé ko gaaw.
Ah, ëppal nag te yow de yow.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay. Nawo naaw na wari ndomba, nawo naaw na wari ndomba. Jóg leen ñun na wari ndomba.
Defal naa maa ngi ñëw.
Kii ko daan bunt bi.
Naa def? Ça va. Abdou Saliou laa doon seet.
Kan?
Abdou Saliou.
Abdou Saliou.
Waaw.
Ah, loo koy doyee?
Dama koo soxla.
Ah, yow am nga fit de.
Ba raw la. Woo ma wool Abdou Saliou, dama ko soxla.
Yow koy taxawal nga wax ndànk. Yow nooy ñëwee ci këru góoru neen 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 ak neen la Yàlla bindeeg nii nga taaroog jekkee nii, macha Allah. Yow xanaa déggoo wasifa gi?
Mais dama soxla Abdou Saliou.
Ah, Dakar sol na ay dàll nag. Dakaaru Njaay sol na ay coquette. Yow jigéen ju ne léegi ñu ngi wasifa léegi timis jot guddi moom salaamaaleykum salaamaaleykum salaam léegi mu jot. Yow ngay ñëw ci kër jàmbur, ah, ak lii nga sol nii mën a ñàpp sa yaram wi ngay seeti góor.
Bu ma amee sama soxla duma ko dox.
Yow way yow looy liggéey yow? Ndax man damaa xam ne genre yii ngay def nii jigéen ñi nekk ci mbedd mi di arrêté oto. Doo nga ko def.
Yow ëppal nga de.
Yow doo caga.
Dama wool Abdou Saliou dama nga ne.
Damay laaj ndax doo caga caga. Ah, déedéet, baal ma baal ma baal ma.
Dama laa nduroog caga. Yow ëppal nga de, doo ma woo Abdou Saliou, dama ko soxla.
Way nijaay Abdou Saliou mën naa am mu ngi fii wala mu ñàkk fee bañ a nekk ci rek ci maanaam ci li nga koy doyee rek. Yow ah, loo koy doyee man kay damaa bëgg xam.
Dama koo soxla. Ay yow mi dama koo soxla.
Damaa bëgg xam loo koy doyee rek.
Dama koo soxla, fii laa la koy waxee.
Munoo goo dugg de, munoo goo dugg. C'est que mboxo góoma loo koy doyee ndaxte nijaay Abdou Saliou dañ ma koo dénk ndax fi mu toll nii daa nekk ci ay jafe-jafe. Yaa ngi dégg, munoo ñëw ak sa nii nga mel nii Yàlla dogal fii mu def la fi dara nga ne ah moo ma ëmbal te ëmbalu la.
Eh yow man xaritam laa, xaritam laa, en plus xaritu jabaram laa. Won ma Abdou Saliou.
Xaritu jabaram?
Waaw.
Xarit rek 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 ngeen yam?
Waaw, sama collègue la.
Ah, collègue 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 collègue.
Ñoo bokk di liggéey. Doo ma wool Abdou Saliou yow tamit.
Ah ah, waaye dama lay wax lu leer ndax li ñuy wax naan waxi tey jot gëm bu ngeen duggee si biir bu ngeen fa defee dara xaaral ma ñëw xaaral ma ñëw bu ngeen fi defee dara dinaa leen yëndu te ki ma booleeg moom da koo fonk bu fekkee
Waaw. Waaw. Xaritu jabaram lan lay defante mu man xaritu jabaram laa de.
ah man daal dara wóoru ma see waxi tey daal jot gëm nan dem rek defal ni ma jël saa bale gi doxul doxul man defuma la dara nan dem.
Muy dox.
Yow nga ne noo tudd sax yow?
Man faa.
Ah faay faa yow am nga tànn defal ni ma dindi nijaay Abdou Saliou kay jaaral nii.
Namm naa la nag quoi.
Maa la raw.
Tey moom damaa ñëw initialement pour seet la.
Kontaan naa de.
Ah mais yow boo ma gisee da ngaa war a bég.
Non, kontaan naa billaay si kontaan naa.
Ah non, tey moom ih non, tey moom ah sérieux moom indi waa tey moom dama ñëw pour waxtaan ak yow.
Ndeke yenn saa yi di nga def yëfu nit. Ah bon?
Waaw, soxla la trop sax moo tax mu ñëw pour que ñu waxtaan.
Non, maa lay déglu.
Sophie, man maa ngi dugg si biir.
Foo jëm? Non, toogal toog waaw toog.
Bàyyi ma dem si biir. Non, bàyyi rek ma dem.
Non, toogal vas-y toogal.
Ah.
Bu déranger wu toogal nga seet.
Mais yow gaawul ñëwaat gàlle.
Mu ñëwaat kër.
Ah mais pourquoi pas, xanaa sëyoo?
Xëy wax ma leneen waay.
Non, bàyyi yooyu tamit quoi. Xam nga dëgg la, grand bi gaa juum na quoi, mais tamit nit moom day juum, nul n'est parfait quoi.
Ma ni
Comprendre nga? Sophia da de kii comment dirais-je, ami d'ailleurs sax tons ñëwoon na fa, nee na carrément moom ay rab moo ko jàpp affaire yooyu noonu. Xam nga kon yow da nga war a mën a bàyyi lépp nga ñëwaat kër ga, parce que waa ji fi mu toll nii instant bi yéen rek la soxla.
Atatatatata am li ko dal nga ne lan la?
Non, ay rab la quoi, seen affaire yooyu noonu, xam nga rek ay rab la xam nga.
Mais moom léegi tane na.
Waaw, mu ngi essayé ah dañoo waxoon dañ ko war a ndëppal affaire yooyu noonu quoi. Mais de toute façon yow xam nga lépp loo jàppoon da nga ko war a mën a bàyyi nga ñëwaat si kër ga.
Kon loolu moo taxoon moom mu dof.
Waaw, loolu la woon.
Ba sama ji yëg na ko rek.
Ah mais yëg na ko, nee naa la tons ñëwoon na si moom kay ba expliquer affaire yi. Nit nag day juum.
C'est bien.
Nag damaa bëggoon yow lépp loo xam ne jàppoon nga nga bàyyi ko nga ñëwaat si kër ga.
À part de man bu dee waxu mu ñëwaat foofu moo tax nga ñëw. Ah, nga xam ne yàq nga sa tànk.
Non, bàyyi la nga wax waaye.
Man fu mu toll nii instant yi nii positivité lay dund, je suis tranquille. Lu jëm daal si delluwaat moom instant yi nii waxuma ko. Léegi nag danga maa seet si pour waxtaan ak man ak yooyu, kontaan naa ci nga toog ñu waxtaan.
Sa mère moo wàccagul rek, sa mère moo wàccagul. Yow kër ga nga xam, kër ga nga miin, environnement kër ga nga xam.
Non non non, man instant yi nii comme je vis en paix, je suis tranquille, je n'en veux à personne.
Non.
Comprendre Je n'en veux à personne, je suis tranquille et voilà.
Sauf
Abdou Saliou.
Eh, taxawal. Waaw. Nga def nànk. Xanaa ñëwoo kër jàmbur ci nga simi sa daal yi bu ko jaarale ci kaw ma kër Nijaay Abdou Saliou.
Xëri naka mu?
Kii moo la doon sedd.
Fa sama xarit la.
Ah, xam nga ko, faa la wax kay.
Sama xarit la, waaw.
Ñëwal.
Ba egg si.
Sa daal yi si ma kër bi.
May ma.
Léegi ma toog wala?
Mën nga ñëw may dañuy waxtaan.
Ah, kon maa ngi si biti bu dee kee soxla nga dara rek.
Amul problème, incha Allah. Merci beaucoup.
Waaw. Waaw. Su waa saas nag.
Abdou Saliou, noo de?
Maa ngi sant Yàlla fa.
Yaa ngi jàmm bu baax.
Ça va, alhamdulilah.
Tey moom damaa ñëwoon uniquement pour ñu waxtaan.
Maa ngi lay déglu.
Gis nga li fi xew lépp, daje ci mbedd yi, di dàqanteeg dóore yeeg yooyu, dama bëgg ñu teg ko nele à côté, ñu waxtaan nag en tant que adulte. Sa diggante ak Sofia moo fi indi, muy jàmm ji nga xam ne moo fi amoon, moom laa bëgg mu ñëwaat fi. Parce que Sofia umpalewul seen diggante yéen ñaar ni mu mel, bëggante ngeen torop, te gis nga bëñ ak làmmiñ sax ñoo dëkk, te des fois dañuy laale. Te man xam naa ne Sofia jigéen la, matul, yow yaa ko war a suturaal, ndax bu ñu matoon kenn duñu muur guddi, kon bëccëg lañ koy def. Moo tax nag man ma ñëw bëgg a waxtaan ak yow, nga dem jëliwaat sa jabar, indiwaat ko sa côté, parce que ku la bëgg la nag. Te sëriñ boobu ñu demoon, dañoo faa demoon uniquement pour sa diggante ak moom rafetaat, loolu dong moo ñu fa yóbbu woon, waaye du lii de vraiment. Loolu daal laa bëggoon nga def ko, nga jëliwaat Sofia.
Xam nga mënoo boole ñaareel bu katakay aaw bu dem bëgg ko toog si kër rek, da ngay dof de.
Moo ko yóbbee bopp. Bu teeyoon li yëpp du ko def.
Waaw mais waaw mais dimbali ko rek, jàpp si rek.
Non, xam nga sama xarit nga. Yow xoolal boo ma nammee seet si ma.
Non, man xam naa loolu moo tax ma ñëw bi ñuy wax.
Comprendre nga, ñëw ñu waxtaan, maa ngi yow moom ñoo far. Mais quant à delluwaat foofu,
Non, di nga ñëw.
non.
Voilà, promettre ma ni di nga ñëw quoi.
Non, bàyyi noonu rek, bàyyi noonu rek.
Wuy ma, man ak yow on est ensemble, xamante nan il faut nga ñëw, il faut nga ñëw de, parce que gis nga ma nii, gis nga ni ma mel, gis nga ma nii, tolu ma woon nii.
Yow sama rakk nga, bàyyi nga takk laa wax, takkal.
Non, takku ma ren bi balaa takk am man instant bi xoolal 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 xool sama kanam bi, xool sama bët yi anémie, amatuma vitamine A ba Z laa, zéro zéro vitamine.
Anim.
Benn bon la fa indi, kenn xamul xëri xaw ma, kenn xamul kooku li, kenn xamul ban façon nit la.
C'est vrai que ba mu fay mujjee kër gi tilimoon na.
Non si.
Léegi daa mbon.
Non, am na bon bu fa nekk kooku daal.
Mais c'est mieux en fait, parce que kër gi tilimoon na, poussière na, y avait personne.
Waaw mais man c'est mieux kooku moom. C'est pas mieux quoi.
Mais c'est bien.
Non, c'est pas mieux. Man promettre, non, c'est pas mieux.
Ah, mënul toppatoo kër gi.
Non, kan lay toppatoo kooku? Mënul toppatoo boppam.
Mais garaawul.
Kooku da lay war a tegal ceeb sax, di la tegal ay omelette. Il faut nga ñëw parce que man damaa namm pizza yi.
Kapas xoolal. Xam naa ni yii ngay wax ni yëpp pour ma ñëwaat ak yooyu ñëw.
Non, ñëwal, man damaa namm pizza yi ak yenn xeetu salade de fruits yi. Ñëwal. Te aussi benn conseil nag dama la koy jox de. Yow bon, nga baal ma nag quoi, mais sëy bi moo xaw a tubaabe quoi, comprendre nga? Da ngay xool ni xale yu jigéen ñi def léegi nga koy demee quoi, ay pas ay mon amour, ay moi aussi, affaire yooyu da nga koy jël nga tegee ko ne ñu wax ay jëkkër, ay amour, mu xaaral rek.
Waaw, ok. Wuy ma.
Te aussi sëy bi dafa xoolal affaire, il faut nga wolofal ka mu ba mu wolof mu neex. Kay takk ay ut say fer zone noire, mooy fer zone noire yooyu kaj-kaj yi kay takk di lonk si ay bopp lal yooyu noonu yëpp day dundal sëy quoi, comprendre nga? Il faut nga préparer sa bopp si yooyu noonu avant ngay ñëwaat. Man de xam nga ni borom bi.
Waa léegi pare nga.
Non, déglu ma pare rek.
Kapas ñëw ma.
Yow ñoo far, ban xam naa ni.
Waa ñëw ma. Sama sëyu tubaabe bu bëgg yooyu moo daane loon sa mag ji ba mu takk ma. Da nga wax li ma la wax. Romb ma nii.
Waaw mais wuy ma.
Bu dee sa waxu mag nga may wax, romb ma nii nga naa ma ay sëru benn, même bu ma ko doon jàng sax du doon pour sa mag.
Waaw wuy ma. Non non, man loolu formation boobu man maa jël initialement xoolal formé la quoi si sëy yooyu noonu quoi, utal la ay lépp.
Romb ma. Kapas, merci. Waa ñëw ma, baax na.
Yow booy ñëwaat di nga fa fekk lépp, muy série transparent yooyu xale jigéen ñi sol ak yooyu noonu yëpp naa la ko ragal yow teg.
Waa léegi dinaa formé wu, mais ça sera pas pour ton grand frère.
Boo ñëwee rek da nga xam ne da ngay ñëw rek nekk si.
Kapas, baax na, merci.
Sama xarit nga woon de.
Waaw, merci. Ñëw ma. Ñëw ma.
Ah yow may kii rek. Waaw baax na, man xam naa maa ngi ñëw dem. Ma demee daal, waaw naa la xaar de, dinaa la woo sax wala ma bàyyi la audio WhatsApp quoi.
Xaar ma 20 ans. Demal.
Ñun xam na la sama waa ji rek nga nopp.
Sama grand frère rek nga noonu. Eh grand, daw naa waay.
Kii du fi changé. Mu foog na ni li ma magam def yëpp moom day ñëw rek toog na ma ñëwal ma ñëw. Li ma fi dugal de génne waat ma.
Maa ngi si biir de.
Tout d'abord, je te remercie ci déplacement bi nga def pour ñëw fi, parce que su la neexoon aussi tamit mën nga ko bañ a def, ndax toroxal naa la guddi, toroxal naa la bëccëg. Bu la neexoon nga ni duma fi teg samay tànk, parce que Yàlla xam na te li ngeen fuuti woon tamit yéen a ko xam. Mais maa ngi lay sant bu baax a baax ci déplacement bi. Juste pour wax la benn affaire, Sofia, su ma nee la bañ naa ko, damay wax lu ma neex rek, ndax wax dëgg Yàlla jàppale na ma ci côté bu nekk, dimbali na ma fu nekk. Peut-être suñ fi nekkee di fàttaliku sax day nuru leneen, mais jigéen la boo xamante ni jigéen gënu ko. Waaye man dama di nit koo xamante ni su ma xasee ñàkk ci yow confiance rek jeex na, parce que bi muy dem ci sëriñ mënoon na maa tàggu, ndax Sofia musul def dara loo xamante ni lu ma ëmp la. Man demoon naa ba sama bërëbu liggéeyukaay, lépp lu may signé ci moom lay jaar, ci loxoom lay jaar. Te yaakaar naa bu ngeen dee ànd dem ci sëriñ, war na maa mën a wax Abdou Saliou maa ngi def lii, maa ngi def lii, loolu moo gën a rafet.
Abdou Saliou, yow xam nga ni jigéen lu ko perturbé dafa yomb, te biñ ñëwee toog ñun solution bu bëgg lañ gisoon, dem mu defaraat seen diggante, parce que moment boobu li muy dund metti na, tamit xatoon na ci kër gi, sa comportement changé ci moom, jigéen la rek noonu la mën a comporté yow.
Waaw, d'accord naa jigéen la, mais communication mooy base relation, te yaakaar naa bu communiqué woon ak man lii yëpp du ci am. Yow nag dama lay jox benn conseil, jigéen nga te li la dal dafa dal sa moroomu jigéen bu nekk, ndax dañuy bëgg seen xarit nekk ci jàmm, stable seen biir néegu sëy, ba tax ñu dugal ko ci loo xamante ni guta goo xamante ni pour mu génn ci problème la, wala bu ci génnee aussi tamit du am lu ko gënal. Xoolal Sénégal ñaata sëy ñoo fi tas yoo xamante ni da ngay sëy di ànd ak koo xamante ni sëyul, te gis nga ko sëy li ko lal dafa bari. Boo amee communication, am sincérité, am sécurité, lépp day daal di neex. Mais xoolal tey sëy yi fi tas, ñaata soxna ñoo fi ñibbiwaat seen kër, wala ñaata boroom kër ñoo fi fase seeni soxna, ndax lan? Manque de communication. Tey jii am na noo doon comporté woo, Sofia mën na am bànneex ci biir kër gi, mën na am jàmm ci biir kër gi, te problème du am. Gis nga benn affaire, nit kuy sëy ak koo xamante ni sëy mënuñoo ànd. Chaque jour ki nga xamante ni moo ci perte mooy ki nga xamante ni moo toog ci biir néegu sëyam di sëy, parce que lalu mu gét dafa xat. Ki nga bëgg mu bëgg la rek nga ko mën a bokkal, keneen koo ci dugal yàq na ko. Damay faral di wax nit ki sëy bu defee xarit Masamba, def xarit Demba, def xarit Faatu, kër néeg biir néegu sëyam du mës a neex. Ba tax damay bëgg jigéen koo xamante ni day sëy, da ngay def xarit sa borom kër, parce que moom mooy ki nga xamante ni say secret boo ko joxee wala nga waxtaan ak moom ëllëg doo ko mës a rëccu. Yow nag duma la blâmer, parce que li nga bëggoon mooy jàmm amaat suñu biir kër. En tout cas maa ngi lay remercier bu baax a baax. Te concernant Sofia aussi tamit, boo fa demee man yónniwu ma la, waaw yow yaa demal sa bopp, man yónniwu ma la, parce que aussi tamit li ma la wax sama biir wax rek moo ci nekk. Su ma ñàkkee ci nit confiance rek ñàkk naa ci nit confiance.
Mais Abdou, il faut ma dem fa, ndax instant bi ñëpp ñu ngi xoolee bët que man maa yàq sëyam wala man maa ko tas, alors que du demewul woon noonu. Ñun lenn rek lañ bëggoon mooy sa diggante ak moom mu rafetal. Te man su ma sañoon nga dem jëliwaat sa jabar, parce que bëgg na la torop. Te man instant bi sama diggante ak moom sax neexatul ndax yàqu na. Donc li ma doon gën a mooy nga jëli Sofia, bëgg na la.
Yow defal sa devoir rek, demal nga seeti ko, parce que sa xarit la. Mais daal lenn daal boo àggee moom ma ñaan la ko rek, sama jëmm ji taxul nga dem, dangaa dem ngir sa coobare bopp. Kantaa dem jëli Sofia nag, loolu moom wax dëgg Yàlla nekkagul sama xel sincèrement.
Ah baax na.
Waaw.
Kon maa ngi dem, su ma demee man dinaa dem këram ma waxtaan ak moom.
Waaw, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Ok.
Te nga li ma la wax tamit nga bàyyi ci xel, sëy boo xamul fuñ ko takkee da nga cey maandu, parce que àdduna dafa doy waar, te jigéen nga te war ngaa am soxna, war ngaa am boroom kër ëllëg.
Lay Abdou, tas taxuñu woon jóg, lu baax rek moo ñu taxoon jóg. Dinaa waxtaan ak moom.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, nawo nawo.
Yow booy, xam nga maa ngi lay arrêté, nangu woo ma wuyu.
Xam nga lan laa la bëgg a xamal lu bëriwul. Que ça soit la première et la dernière fois ngay teg sa tànk fii suñu kër. Seen kanam laa bëggatul gis suñu kër. Sofia jeexal na seen kër. Yéen lan la? Lan mooy seen problème? Nan ngeen yore jabar, yoroo leen ko ni ngeen ko war a yoree ba mu génn seen loxo, ngeen bëgg cee topp di lagar lagar yi.
Yow la kan sax?
Man nga boo demee sa mag nga ne ko ki nga fa fekk moom dina la wax man la kan.
Ah, kon saa yi yow la ma doon expliquer. Gëmal Yàlla. Ay je t'aime moi aussi doo ko dégg fii. Sophia pour Abdou Saliou la. Loolu bul sax sonal sa bopp. Gëmal Yàlla nga bàyyi sa rêve bi. Ça va mais attends, da la defal nanka.
Mais merde nga naan ma ay Sofia pour Abdou Saliou la.
Ça va doon na ma tegal booy bi ni nga ko toppee woon, ni nga ko sonaloon, mais attends, da ngaa dugg si famille boo xam ne nii mooy loolu de, boo leen laalee man mi si gën a ndaw maa lay defal de.
Boo leen laalee, boo leen laalee lan la servir? Ngeen topp si lagar lagar yi di ñëw suñu kër. Boo leen laalee quoi?
Rêve bi ngay bàyyi rêve bi.
Yéen da ngeen di xalaat.
Jabaru grand bi la.
Sofia jeexal na seen kër. Fii nii amatoo leen fi dara. Te loolu laa bëgg nga xam ko, nga yeggee nga nag sa grand bi. Merde.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay. Nawo naaw na wari ndomba, nawo naaw na wari ndomba. Jóg leen ñun na wari ndomba.
Tokko dem na leel, toog na ca gën a gaay.